Simlaay maa ngi doore.
Mbokk yi suivre le tv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ngeen koy amee saa su ne rek, ñu leen di doxal ci ay programme mu làmb. Benn combat am wala boog journée bu am solo nar a am le 9 février fële ci arène nationale ba. Grand combat bi war a dox ci diggante ñaq jariñu ak Alioune Seye numéro 2. Beneen combat ba nar a dox ci diggante Bour Sine ak Eumeu Sène Junior. Mu mel ni ñaari grand combat lañ boole ci benn journée, waaye nag ñi ko organisé mooy Khadim Samb, ànd ci ak Abdoulaye Ndiaye mu koy coordonné comme ni mu koy defee ak promoteur yu bari. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci programme bi. Commencé waxtaan bi ci Khadim Samb. Père, maa ngi lay nuyu.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yi ak Sénégalaises yépp, di jiital ci suma nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñu ko dëkkee, di ñaan Yàlla sunu Borom def ñi tawat, Yàlla na Yàlla wéral leen, di ñaanal ñi nekk barsàq, Yàlla na Yàlla sunu Borom yeesal seen njëggal, yaatal seen leeru bàmmeel, di ñaanal ñi nga xam ne dañu tukki te nekk bitim réew, Yàlla na Yàlla sunu Borom may leen am koom ba ñu dellu siwaat. Ñi caabi féete ginnaaw it, Yàlla na Yàlla sunu Borom jële leen fa, te la tax ñu dugg fa, Yàlla bu ñu ko defati ci barke yonent bi. Di nuyu téléspectateur boo xam ne yaa ngi seetaan Lutte TV ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina waa diaspora bi, Lamine.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, le 9 février programme la, journée la. Programme bi Abdoulaye laa ciy waxal, mais yow mën na ma waxtaan ak yow ci journée bi. Lan moo waral le 9 février?
Waaw, le 9 février, sant Yàlla la ak sant nit ñi ak sant nit ki, ndax ku santul nit doo mën a sant sa boroom. Ndax man bi Yàlla sunu Borom dogalee ma ñëw Ndakaaru di liggéey, dama opté seetaan li nga xam ne lii mooy làmb, ndax làmb laa xam fa ma juddoo ci Bawol, muy dëkk bu ñuy wax Njoppam ci commune Dendey Guy gi, région de Diourbel, département Mbacké, arrondissement Kayel. Bëgg ko, pratiquer ko ba ñëw Ndakaaru di ko seetaan, ba Yàlla sunu Borom dogal ma dem tey ba àddina bépp xam ma ci niveau national ak international. Ma liggéey ci Sud FM 20 at yu topp, liggéey RTS 20 at yu manqué. Yàlla sunu Borom dogal nag ma dem tey liggéey ci ba ñu bind ma kayit ci RTS ni ma liggéey nga liggéey bu rafet, yokkal nga RTS ñu koy seetaan, yokkal nga ko code de popularité ak masse, yokkal nga ko personnalité, liggéey nga ci kër gi ba jóge fi, mësoo tax kër gi am benn malheur. Kon sant nañu la, gërëm nañu la. Cant googu ma RTS sant nag te mu jóge ci pilimu docteur le directeur général Racine Talla ak l'ensemble télévision nationale RTS ma di leen gërëm, di leen sant. Dafa am ku Yàlla dogal mu soqi ko ci loxoom, ndax nekkoon naa RTS lu jiitu président Macky Sall di nekk njiitu réewam Sénégal. Yàlla dogal ci jamono contexte indi benn teq-teq, ma jóge fa. Bi Yàlla dogalee mu nekk ci bopp réew mi 2012, mu delloo si ma RTS, ñu yokkaat sama màqaama, def ma fonctionnaire de l'État, ma liggéey fa ba Yàlla suñu Borom dogal ma retraité. May nag nit ku nekk koo may ca la nga am, ca lam am la lay may. Man ci làmb la ma àddina bépp xam ak jaay dibi. Kon su ma liggéeyee ci làmb ba am bis bu taaru boobu, ma ne war naa delloo njukkal Yàlla ak yonent bi ak samay waajur ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye delloo njukkal nag Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, waaye delloo njukkal nag ki tax ma dellu siwaat RTS ba Yàlla sunu Borom dogal tey ma retraite fekk ma fa, muy le président Macky Sall, gardien de la Constitution, père de la nation. Ndax bi ma delloosee RTS, delloosi wu ma rek yem ci de, daf ma delloosi teg ma ci loxoy nit ku jub muy Racine Talla. Racine def ma fonctionnaire. Xam naa ni du ma mën a wax ni maa ngi ci RH yi gën a kawe, waaye bokk naa ci juróom mbaa ñeent yi gën a kawe. Loolu nag teraanga boobu la ma président Macky Sall defal. Looloo tax ma jël bés bii nga xam ni mooy journée bi ma def, muy super gala de lutte di la 9 février ci atum 2020 ci arène nationale bii nga xam ne président Macky Sall moo ko liggéey, muy 32 milliards. Ma bëgg a démontrer lan mooy làmb ak ñan ñoo war a tëgg làmb ak ñan ñoo war a bëree.
Innovation kon nar naa am.
Innovation laa bëgg a def.
Looloo tax ma def super gala de lutte. Abdoulaye Ndiaye sama doom, suma collaborateur, nga xam ni lépp lu jëm ci organisation bi ak programme bi, lu ci ëpp moom laa ko dénk. Moo jënd licence, moo waxaale mbër yi, moo wax ak menacé yi, moo seeti ñépp. Ma di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla sunu borom feel nu ko ci njubam ak dëggoom, dana la ci ñëwal. Waaye dama ne ginnaaw Kumba Sàmba te président Macky Sall, teraanga boobu ma teral soxnaam di première dame du Sénégal, soxna Marème Faye Sall, daf ma koo teral. Moo tax ma ni journée boobu ñaari trophée laay def. Damay def trophée président Macky Sall, mooy trophée bi nga xam ni Eumeu Sène Senior di gemboo njaareem jaar Géejawaay ànd ak écurie Mor Fadam yépp moo koy bëre ak ki nga xam nag mooy gaynde reefan gi, muy Buur Siin. Xale boobu nga xam ni mooy gemboo reefan, làmbaay gépp topp ko mu ñëw, ñooy bëre trophée président Macky Sall. Ma ne trophée première dame nag, kooku mooy spécial bi. Trophée première dame mooy combat spécial bi nga xam ni mooy diggante Alioune Seye 2 ak ñaq jariñu. Loolu ñaari grand combat la yoo xam ni yii ñi xam làmb ak di ko seetaan, muy promoteurs yi ak mbër yi ak amateurs yi, xam nañ ne ñaari grand combat yooyu benn boo ci defan doy na. Waaye teraanga bi ma bëgg a teral président Macky Sall niveau national ak international, di ko teral première dame, teral ko gouvernement am, moom laa bëgg àddina bépp xam ne dama koy sant, di ko gërëm, di ko delloo njukkal, di delloo njukkal nag sénégalais ak sénégalaises yi. Loolu moo tax ma ne bés boobu, Abdoulaat, fête nationale la.
Fête nationale la, comme ni nga ko waxee ne innovation nga nar a def. Bu njëkk bu ngeen ciy toll ay xaar may ma jaaga lañ doon gis ak ñoom V5, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla yërëm. Est-ce que mën nañu xaaral kon sa journée boobu ñu gis ci xaar may ma jaaga?
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah, bés boobu bëgg naa waa kër Pape Seck ñoo nekk ci làmb ji, maa téye seen loxol baay teg ko ci loxol Gaston Mbengue, ndax Gaston ki ko jëkkandi tëggal làmb Baye Abdou Karim Guèye la, papa yi Mbaye Guèye Petit la. Gaston maa ko yóbbu ci Baye Abdou Karim Guèye, yóbbu ko ci sama yaay Ndey Ngom Bambilor. Loolooy tax waa kër Pape Seck ñoom ñooy tambour masooru làmb ji.
journée
Waaye nag Mbaye Guèye Ndiaye mi nga xam ni baayam moo sàjjaleen Gaston Mbengue, dana foor fanweeri ndënd ànd ak groupe am ñëw. Waaye Adja Xaar Mbay ma jaaga nag, ku ne xam na sama digganteeg moom, muy sama mag di sama xarit. Mu woy ak mu bañ a woy, day ñëw bu àndeek dogalu Yàlla.
Incha Allah.
Jiite jigéen ñi ak xale yi, ensemble instrumental. Ki nga xam nag mooy sama invité moom ci boppam ci woykat yi mooy Doudou Ndiaye Mbeng ak Ndikku Cuun ak Faat Njaga bu Cees. Ndax woy làmb laa soxla, waxuma ne nañ ma woy man. Làmb ja la ma ca bëgg mooy ñamoom woy wa mooy président Macky Sall ak soxnaam ak amateur làmb yi ak mbër yi. Moo tax ma ne woy làmb laa soxla. Bu ñuy woy nañ woy président, woy première dame, woy réew mi, woy làmb. Te woy làmb tey Adja Xaar Mbay ma jaagaa ko dese, ajartu Ndiku Cuun, Duut Njaay Mbeng sama xarit, sama soppe, ma bëgg ko. Ak nag xele bi leen dab si nag, nga xam ne làmb ku ci yàgg ku la man fekk la ci. Faat Njaga mooy jabari Seex Ñang, doomi booy ñang ndaanaan ba. Mooy jóge Cees ànd ak ndaanaan yépp ñëw Ndakaaru ba àndeek dogal Yàlla.
Le 9 février.
Le 9 février. Loolu daal moom laa ci bëgg a def. Am na yeneen yoo xam ne nag bu ñu àggee ci daje incha Allah ak point de presse bi nga xam ni mooy premier daje bi mbër yëpp war a daje ak nun ak menacé yi ak journaliste yi, bu soobee Yàlla am na ci lu bari loo xam ne lii dinaa ko delloo siwaat. Ndax xam ngeen ne Ndakaaru dafa am aada, am cosaan. Mooy ku wax Ndakaaru wax ndaw ràbbin, ku wax Ndakaaru wax gumbe, ku wax Ndakaaru wax fanaal. Te man ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur, Ndakaaru defal na ma lépp. Looloo tax ma fas yéene incha Allah bëgg naa aussi Danañ delloo siwaat taaxuraan mu ànd ak xalam. Bëgg naa ñu delloo siwaat riiti. Bëgg naa ñu delloo siwaat li nga xam ne lii mooy Yaande Koddu seen waa këram, ndax Yaande bokk naa ci ñi ko dugal ci bàmmeel. Comme Ayda doomam ji fi des di sama rak, bëgg naa mu ñëw ma mottul suma kóllëre ak moom. Maye ndeb bëgg naa mu ñëw bu àndeek dogal Yàlla. Bëgg naa Baabu Ngom dellu siwaat, gëj naa ko ci lam ji, mais bëgg naa mu ñëw. Ñoo ñëpp nag su ko sunu borom dogalee, fas naa yéene ci bilse bi ma defar su àndeek dogal Yàlla. Làmb ji le 9 la, le 6 laa bëgg képp koo xam ni kii woykat nga wala ngay tëggkat wala nga yëngu ci lañ war lan toog yow, danañ la ko jox le 6 ba le 9. Boo ñëwee sam xel dal, bu làmb tasee doone Xaadim Samb, doone Abdoulaye Baldé.
Macha Allah, loolu am na solo.
Incha Allah.
Des na yeneen waxtaan. Waaw, bi ci des. Nga ne bi ci des.
Bi ci des itam, invité naa journaliste yëpp, invité naa communicateur yëpp, képp ku ma sa téye micro di reporter sa bésa. Bunt bi naa leen bugguma ñu téye ci communicateur traditionnel, bugguma ñu téye ci journaliste, bugguma ñu téye ci menacé, bugguma ñu téye ci ancien lutteur wala leader en activité.
Merci.
Bugguma ñu téye ci reporter. Bugguma ñu téye kenn ku bokk ci famille làmb.
Macha Allah.
Bés bi nag, président Macky Sall mi ma ko tuddee, gouvernement am ñëpp répondre nañu, ministre yu góor yi ak yu jigéen yi, Assemblée nationale, Conseil économique et social environnemental ak conseil territorial. Mën naa wax ni institution yëpp ñëw nañu. May nuyu nag ki nga xam ni kii mooy sunu ministre tutelle, muy Matar Ba, ak le docteur Alioune Sarr, ndax yombalal nañ ma lépp. Di ñaan daal Yàlla sunu borom, Yàlla nañ Yàlla yóbbu ci bés bi. Lii lancement la rek boo xam ne doon nañ ko def. Bu soobee Yàlla, sponsor yi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom, ak sama xarit yi nga xam ne dañ may jàppale, ak télévision yi ak rajo yëpp, fas nañ yéene, bëgg nañu daje ak ñoom ci daje bu yaatu, mbër yëpp teew, bu àndeek dogal Yàlla. Kooku incha Allah buñ ca àggee semaine bii ñëw, Abdoulaye Ndiaye dana ko wax. Leneen loo may laaj, doom?
Ma Abdoulaye kay lañ jox léegi mu wax ci programme bi.
Kon maa ngi jox Abdoulaye Ndiaye mu wax la combat yi nga xam ni moom la ficelé bu àndeek dogal Yàlla, incha Allah.
Ñu soog a ñëwaat ci yow. Waaw, aywa Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ginnaaw bi nu sante Yàlla, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Boo déggee ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dafa dogal Sëñ Xaadim mi bi muy dugg làmb, jegewuñu làmb, sori nañ ko lool. Fekk ko ci biir làmb ji, mën naa wax monument la ci làmb. Mën naa ni lu la neex rek mën nga ko tudde ci làmb. Def na lu ne ci làmb. Parce que tey boo xoolee ñu bari ñu dugg ci làmb, ña ñu doon roy moo leen doon téye ci loxo di leen tete. Ku mel noonu nag bu demee bay fête retraite am, yaakaar naa retraite bu ñaawoon doo ko fête. Non seulement moom cër ci réew mi, donc dañu mën lu dul di ko féliciter. Kon bu amee lu toll nii, xalaatul lenn lu xalaat ñu ci, jël programme teg ci suñu loxo, fierté la pour ñun.
Macha Allah.
Mbégte la pour ñun. Guddi gi fan lañ koy ñaanal ak wér gi yaram. Xaadim, xaadimu Sénégal la.
Dëgg la.
Xaadim, mën naa la wax ni la dépp may ànd ak moom ak tey ci jaxasoo bu gàtt rek, waa bari na lu ma xam ni am na ko cër ci réew mi. Kon tey jii bu dellu see di organiser lu mel ni jël cëram jox ab laat ni ko luy làmb yaa ma ci doy. Xaadim, Yàlla na Yàlla suturaal. Tey rafet nañ jot ci bis bi, muy mag mu yiw, di mag mu yaru, xam boppam lool te am fayda. Te man nit loo ma jaay te fayda amu ci rek, bëgguma ko.
Macha Allah.
Donc kon tey jii bu ñu indee rendez-vous bi le 9 la, le 9 février booba tëjeguñu Iba Mar. Li mu mës a wax mooy du ma dem fenn, ci arène nationale bi lañ jëm, fa laay defee li ma bëgg a def.
Dëgg la.
Du ma am arène nationale di dem fenn. Kon kooku am na courage ci li muy def. Ni ma ñaareel bi it pare naa, koo pare waxaale ak moom, bu ngeen juboo xaalis baa ngi taxaw. Loolu it ko parewul mënuloo ko. Ñaareel bi ci topp ak làmb ni mu méttee. Du nu mën lu dul jox la programme bi, Lamine.
Moom ci laa bëggoon a ñëw ak yow nii. Tey le 9 janvier. Combat bu des un mois. 10 combats yëpp ngeen régulariser ko. Lu waral lool?
Waaw, ci moom la efficacité. Xam nga nit bu nekkee da ngay def dara pare ci, am na ci expérience. Nee naa la tette na ku ne xam na ne làmb di doxee. Donc bi ñu régulariser combat beeg léegi, boo demee CNG ëpp na 20 jours. Te ba ñu paree keroog bi ñu régulariser leen ni CNG, bu ngeen paree lépp lu ñu ci war a def, bu leen neexee suba ma ginnaaw suba ngeen jot ci. C'est-à-dire loolu da ngay yombalal liggéey nit ki pour ñu jox la cër it yaa ko jox sa bopp. Kon loolu dafay wane ne rek moom ñëwul pour làmbantu, dafa ñëw pour làmb. Parce que wane ni président de la République lay delloo njukkal ak soxnaam. Loolu nag boo koy def ak gouvernement bi yëpp, Kooku ku parewul doo ko woote, te booy woote lu mel noonu waroo caa am dara loo ci xalaat. Donc kon loolu régularisé nañ ko pare, féete na boot ci kàttanu Yàlla. Di la wax ni événement boo ne damaa jël Buur Siin bu Bawal, ni dama koy jël boole ko Eumeu Sène Junior. Boo ne Buur Siin ni Bawal wala nga ne Bada Dione et cetera. Boo ne Bada Dione ni Buur Siin, wax nga ñëpp. Waaye kay soo ko jëlee boole ko Eumeu Sène Junior, ñuy ñaanal Mor Fadam, yal na Yàlla xare ko ci àjjana Firdaws.
yërëm ko, Incha Allah.
Xale boobu di waree ci écrit Mor Fadam muy Eumeu Sène Junior. Jógee foofu ndax macha Allah dënn bi yaatu na, mu ni du ñu def loolu, dañuy def ñeenti grand combat ba juróom. Ma ne ko waaw, mu ni léegi nu ñuy def, ñu ni Alioune Seye 2. Donc boo xasee régulariser benn grand combat, mënoo jël ñi teg ca kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Looloo waral ñu indi Alioune Seye 2. Numéro 2, jël ko boole ko ak ñàkk jariñu mi nga xam ni jamono ji xale yëpp raafal na leen. Alioune Seye 2, car macha Allah, dama wax ne cat ko jiitu ci làmb, bokk na ci ñi ba ñi dàq bëri ci làmb ci ñi ñu koy boole. Koo wax rek danaan Alioune Seye luy problème bi. Kooku nag tey moo dëkk ci ginnaaw stade ba, ñaq di jóge caaro yi, ñoom ñaar ñëpp ni ci biir banlieue bi, muy làmb ji doy waar. Waaye yamuñu foofu, dañoo jëliwaat xale bu ñuy wax Sandrep, di espoir ci Bawal, di xale bu Bawal yaakaar lool, ñu boole kook Boy Pambal. Boy Pambal nag mu nga dëkk ci biir Kajoor, ca Pambal la dëkk, di xale itam bu doy waar. Dernier combat am grand combat lay bëre, waaye dañuy bis bi damay bàyyi la ma jàppoon ñëw bëri si ci combat yi, ñëw war a bëre ak moom. Pare wu ñu, dañu jëlaat Calcio bu Kër Massar. Bi ñu jëlee Calcio, dañ ko boole ak ay dara bu ñangal. Bi ñu jógee ci loolu, dañoo jëli jiwaat xale bi nga xam ne mooy Caatu Daawda Fall. Caatu Daawda Fall ne ci école de Balla Gaye, di rakk ci Double Less numéro 2.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu jël ko boole ko gaaro gaar bi nga xam ne mooy biir Kajoor lay waree. Loolu itam ba tey doyul, ñu ngi jëlaat xale boo xam ne ñu ngi koy wax am Siteu, di rakk ci Siteu, ñu jël ko boole ko Pakola bu Falaay Balde. Loolu aussi.
Kooku avant première Siteu Ama la.
Voilà, mu ngoog, xam nga kooku muy. Loolu lépp ci wan la pour yaatoom. Waaye bul fàtte am na benn xale bu nekk ci Manga 2, ñu koy wax Mbartine 2. Xale boobu nga xam ne ku mu bëral nga top 5, dem top 5. Ñu boole kook Deef bu Gétoo. Deef bu Gétoo nekk ci écrit ñoomin ka. Loolu itam ci jour ba lay am, muy doon événement boo xam ni 10 combats lay doon, di 20 lutteurs, mu boole ko ci benn takkusaan. Te ñii mën a limal, mën naa la wax ba huitième combat ñu ci nekk seeni morom bëre grand combat ci Iba Mar. Li ma la waxaale wu ma sax ñi ci kaw. Donc nag lu mel noonu bu ñu ko indee def ko ak moom, ñu waaj ko, waaj ci liñ ci bëgg a def, dañuy ñaan ci kàttanu Yàlla le jour J ku ñëw foofu te bëgg làmb, ñi ma la limal, bu dee làmb rek nga bëgg, c'est une première. Ku ne xam ne ñii ma la limal weccet bëriloowu leen, bëriwuñu ay kase yu ndaw, ay millions la débloqué pour def ko ci def événement. Di wax nag bis ba bisu sénégalais yi la. Moom rek mën naa la wax ni la modèle la, marketing la. Ku mel noonu nag bu ñuy def événement, bésu Sénégal la, bésu reporter yi la. Reporter bu ci feeñ da ngay daal di am ndam, parce que tam lii muy def royuwaay la pour tous les jeunes ku mel ni yow ak ñi mel ni yow, fekk ci métier mu dem bay fête retraite am ba pare te dignité am ak ngoram. Ku mel noonu journaliste yëpp am nañ ci bés.
Dëgg la.
Waaye séq naa mbër mu ne teraanga, nee na téewuma benn mbër bu nekk en activité. Loolu itam ngor la. Loolu lépp dafay wane ne rek juboo naa ak ñëpp. Di wax daal bis ba kuy ancienne gloire ak foo mën a bokk ak ku yàgg ñaqal lamb mbaa nga yàgg a sonnal lamb, bés bi sa bés la. Mbër yu mag yi, Xaadim dem na kenn ku ci nekk mu daan la tàllal micro, mbaa ñii mook seeni waay jur la woon, ñii ma mook seeni maam la woon. Tey bu ñu doonee ay champion, kenn ku ci ne am na tàkkusaan yoo def ak moom, mu woote bés. Keroog yaakaar naa takk sër war naa am, bàyyi ba ngoon jot nga daw dugg ca làmb ja delloo ko njukkal, mérité na ko. Kenn ku ci ne bésu président de la République nag, képp kuy lutteur ak ko mën a doon kuy sénégalais, amul xaj amul seen, bésu ñëpp la. Date historique la, le 9 février la. Rendez-vous bi du rendez-vous bu kenn war a raté. Ñu ngi ñaan yi am na ay surprise yu bari yu ñu war a def, ndax bi ñu toogee fi ba léegi ci liggéey boobu la ñu nekk. Defantuwul, dafa def événement mu doon bés ci biir bés yi. Ñuy ñaan daal le 9 l'histoire retiendra.
Le 9.
Yàlla may ko wér ak fekke ak tal.
Am nga expérience ci làmb, combat yu bari yow yaa ko taxawal, coordonné ko, combat yu bari yu am fii. Làmb ku nekk xam na ne événement day am feuille de route. Seen feuille de route instant bi lan la?
Waaw, feuille de route bi mooy li ma la wax, képp ku ci am cër danañ la ko jox, dana am chronogramme, waykat yi danañ ko organiser, kenn ku ci ne heure bu ñu la woo nga war a jóg, da nga def sa tour, parce que ñi koy def muy moom muy man, kenn ku ci ne am na tuuti loo ci am. La nga ca am na bu ñu ko indee ak la fa nekk, danañ fexe ba dara loo xam ni da koy andil tâche.
Face à face yi jàppagoo leen ko?
Du ci am. Face à face, ci kàttanu Yàlla ñu ngi koy préparer pour semaine prochaine.
Semaine prochaine.
Bëgg nañ def benn face à face.
Ak open press yëpp di ngeen xam semaine prochaine ku ci nekk kañ ngay def sa open press.
Lépp danañ la ko teel a jukkil. Mu teel a pare, ndax dañu bëgg un mois boo xam ni promotion bi day dem. Moo xam muy rajo, moo xam muy télévision, ak fu mu mënte nekk danañ ko def, parce que li ñuy def.
Ak presse écrite bi.
Sénégalais ko moom, amuñu xàjj ak seen, bàyyiwuñu kenn. Événement bu toll nii ku koy def di delloo njukkal président de la République, liggéey ba retraité, wax naa la ko sànq, toog di ko feete, loolu yombul. Retraite doo ko def ci 40 ans, doo ko def ci 50 ans. Te ndaw mooy liggéey, retraite mag a koy def.
Dëgg la.
Ku dem ba retraité, bu sa ginnaaw rafetul woon, bu la dëgërul woon, doo toog di woote lu mel ni damay delloo njukkal son excellence président de la République. Nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, takat mu bañ a ñëw retraité ba pare yem ci, ndax njariñu làmb la.
Macha Allah, am na solo. Chaque semaine ba làmb ji, chaque semaine dinañ seq ak yéen waxtaan bi chaque semaine. Loolu moom ñoo leen ko promettre. Waaye nag comme yéenay làmb, foog ma am lu ma leen laaj, ngeen wax tontu ci yéen ñaar ñëpp. Bokkul ak programme bi. Balla Gaye Boy Niang boobu ba léegi ñoo ngi koy wax. Tey gis nañ ci journal sunu làmb bi ñu ne finalement Balla Gaye rejeté na Boy Niang parce que Boy Niang prouvé wul. Yow père, loo may tontu ci loolu? Boy Niang, est-ce que prouvé na lu war a bëre ak Balla Gaye numéro 2 wala prouvé wu ko? Yéen ñaar ñëpp ngeen tontu ci.
Waaw, Boy Niang prouvé na.
Lu war a bëre ak Balla.
Ku bëreeg Lac de Guiers 2 rek mën ngaa bëreeg Balla Gaye 2, làmb ko fa yóbbu. Ndax Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2 ajuma ak gaawu la ñu bés jaaru ci. Te damay wax ni làmb du ak maas dabante la, faala ma ko waxoon. Fi mu nii Balla Gaye 2 daan na ay moroomam ba ñu jeex, mu daan ay magam. Kon bëree gi rakkama fi des su bëggee xaalis ak ndam. Ndax su bëree Boy Niang, su ko Boy Niang daanee du tee mu am woy, su daanee Boy Niang jël la nga buri ji. Kon jàpp ma ne xam nga nag mbër yi Balla de ba ñu bari feem, mais xam naa loolu feem la, mais Balla du rejeté Boy Niang, ndax xam naa Balla. Waaw, Balla du rejeté Boy Niang.
Mais Boy Niang prouvé na pour bëre ba ok.
Dama la ne ku bëre ak Lac de Guiers 2 mën ngaa bëre ak Balla Gaye 2, mën ngaa bëre ak Tapha Tine, mën ngaa bëre ak Gris Bordeaux.
Mën ngaa bëre ak Modou Lo.
Mën ngaa bëre ak Modou Lo.
Mais gars yi dañ ne Lac da koo daan moo tax.
Waaw, mais bëre boo amee foog kenn daanu.
Dëgg la.
Dañoo bëre, Lac daan ko.
Waaw.
Làmb leen boole ñu bëri. Lac waaj sonn ca bëre ba lool.
Waaw.
Daj ca lu mës ta daj ci benn bëre.
Dëgg la.
Laga daan, mais lam ca daj musu koo daj. Xam na ko.
Macha Allah.
Te kenn xelaatu doon ne ñoom ñaar danañ àgg foofu. Li ma la bëgg a dollil ci journée bi bu àndeek dogalu Yàlla. Fas nañu yéene buñ ca àggee, woykat yépp wax naa la le 6 lañ leen di woo. Ku nekk lañ séq ak yow yaag sa groupe danañ la ko jox. Waaye dañ lay wax ne heure sàngam ci ngay commencé, heure sàngam ngay bàyyi.
Waaw.
Amul xëccoo micro.
Waaw.
Amul groupe, ndax dama bëgg amateuri làmb yi.
Lépp ci programme.
Benn woykat bu ci nekk ñu déglu ko fam woy ak fam woye ak nam woye.
Macha Allah.
Bi ci des mooy ci bàkk yi, damaa bëgg a dellu siwaat Alaaji Yuusu Jéen, yàlla na Yàlla seral ay yaxam.
Amiin.
Indiwaat saa su njaay kur dégg ñoom. Dama bëgg loolu booy Kayre sama xarit sama rakk moom laa koy dénk. Kayre dina woo xaritam yépp ak ay moroomi làmbam, ñoom ñépp kenn ku ci nekk gemboo 40 sër lobaat fall la ñuy gemboo, tamay waalo yi ak ndënd yi dal leen, ñu tëgg caay ca gin ak wongu, ñu rëngéej jëm si arène nationale. Loolu laa bëgg a def bu àndeek dogalu Yàlla. Fas nañ yéene aussi kuy takk ngemb invité naa leen, ndax ñu ci bari maag seeni bàyyi nekkoon ci làmb ji di bëre. Ñu ci bari Yàlla baaxe na ma tey ñi dégg daali kenn ku ci nekk dékk naa la micro ci bés. Kon maa ngi leen di invité, feetu làmb la bu ñuy terale président Macky Sall ak soxnaam ak gouvernement président Macky Sall. Maa ngi wax président ne ko ku ma indil leetar bi nga teppi ko xool photo président ne ma lii sama bisa, ku teral président nun nga teral. Loolu rek déjà Abdoulaat doy na sàkk. Loolu rek doy na sàkk. Muy ministre yi, di député yi, di conseil économique et social, di conseiller du territorial, ñépp daal ku ma jox leetar boo ko teppee rek sponsor yi nga xam ni ñoom itam ndeysaan ñooñu sax ne nañ ma nun duñu sponsor ci yow, xarit lañu. Ku mel ni Ndoukoumane Transit, sama xarit, sama doomu ndey, As Ndaw jiite ko, may ñaan Yàlla guddal fanam te may ko wér. Di ñaan transit boobu, Yàlla na ko Yàlla boole ci transit yi gën a rëy ci àddina ak entreprise. Ndukkumaan nag guy la, guy mooy symbole am. Guy googu ngeen gis ci affiche bi mooy guy njulli diggante ma koddu Juuf ak Sambalo bi la sukk si rajo gop ñu ñooñu ñaari maamam ñoo daje tàkkusaan ca kawoon. Loolu mooy guy googu, mooy guy njulli. Lu mel ni Sedima, industrie bu mag boobu nga xam ni 1950 ku noon nit ku ñuul dana ubbi usine bu mel ni Sedima, nga xam ni mooy bi Beleer mujj liggéey ci àddina, ñu ni mënta nekk. May ñaanal le président groupe Sedima di Babacar Ngom, Yàlla may ko fan wu gudd. Man nag laat aw may sponsor, samay bokk may jàppale ak samay xarit. Dañu ma ne boo wonee suñu matière ñu jox la, soo wonewul suñu matière ñu jox la. Xam nga ne LONASE directeur bi sama xarita, te ku teral président Macky Sall, Amadou Samba Kane, kenn du ko ci jiitu. Nga gis Bibi Balde poste, taxawaay bi mu taxaw, xool directeur général port autonome. Yaa ngi dégg ñooñu daal actuellement ak ñeneen ñii ñëw, su àndee ak dogal Yàlla, incha Allah danañ ci ñëw bu neexee Yàlla, incha Allah.
Macha
Waaye daal li ma xam moom fiis Balla Gaye 2, man xam naa ni du rejeté mukk Boy Niang. Du ko def.
Laat, waxal, tontul ci loolu.
Waaw, ñaar dafa am.
Waaw.
Combat bi dama seetaan Balla Gaye 2, mu ni li askan wi bëgg laa bëgg. Waaye problème bi mooy ku koy dox, ku ko waxaale, est-ce que pare na? Te Balla Gaye am na expérience. Balla Gaye actuellement dafa toll ci liggéey la toll, amatul lu muy prouver ci làmb, ci wut xaalis la toll. Gagné na, doon na roi des arènes bi mu ko waree doon. Avant xale yi di agsi fi ñuy agsi, doon na roi des arènes ci 25 ans, xaw ma 26 ans. Kon kooku bu demee ba ne li askan wi bëgg laa bëgg, rejet, man pour man li ma jàpp mooy dama jàpp ne làmb jaay gën a ñor rek. Est-ce que am na ko taxaw ni fay naa Balla Gaye mu ni ma bëreetuma? Problème bi mooy ku pare pour jox leen xaalis bi, est-ce que mi ngi fi? C'est ça le problème.
Mais moom en personne gis nañ ko mu ni rejeté na combat bi. Journal sunu lamb tey moom la def une.
Waaw, xam nga da nga ma ni attends, da nga ma ni journal.
Question bi mooy-
Man Balla laa déggoon mu wax ni li Sénégal bu ñu ko joxee avance bi mu ñibbeeg moom.
Fii la ko waxee sama micro.
Tey nga dégg kon est-ce que amul raison bu tax mu wax loolu? Soit ñaar, énervement mën na tax mu wax ko ci ay kàddu, xëy na ci waxtaan ak yooyu yu ñuy borxolante ci biir combat. Parce que tamit souvent mbër bu la jiitoo am na kàddu bu amee mën na jàpp côté respect. Jàpp naa ne loolu mën na am mu rejeté, mais waxoon na ni moom pare na pour bëreeg moom.
Waaw.
Mais Balla itam dama gëm ni dafa toll ci liggéey. Mais est-ce que Lamine, dañu waxante li fi nekk, ku pare yor sa xaalis, gis Balla Gaye, gis Boy Niang yor lu mat teg ci table ji, kooku moo mën a wax ni rejeté na.
Mais Boy Niang prouvé na pour bëre ak Balla Gaye.
Non, dama non, amul prouvé. Ama Baldé ngi bëreeg Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang ñooy les meilleurs espoirs, loolu ñëpp nangu nañ ko.
Dëgg la.
Te tey jii dem nañ ba ci kaw, combat yi fi am yëpp am na fi amati fi. Donc ñii bëpp Sénégalais yi ñoo bëgg changer pour indi leneen lu bees.
Macha Allah.
Di xool ba xam est-ce que ñii mën nañu remplacer àgg fi ñooñu àgg, est-ce que war nañ mën a jaar ci ñoom dem. C'est ñoom it bi ñu fi tolloo à l'époque booba y avait Yékini, Tyson, Bombardier, yooyu nga doon dégg. Tey da ngay dégg Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène et autres. Donc li ma gëm man mooy gisaguma est-ce que xaalis a ngi ci taabal ji. Rejeté daal damay gis ni nit yor na xaalisam seeti Balla, Balla ni ko bëriwuma ak moom. Su boobaa ma gëm ne rejet am na. Wala ma dégg Balla Gaye defaat sorti nii moom bëreetul ak moom. Mais comme journal nga ma wax nag, weddiwuma journal suñu làmb.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag xam naa Balla ci engagement boo xam ni lépp lu mës ni bëgg na ko rek da dëgmal ko, du ko yàq.
Jërëjëf.
Te Balla Gaye du mbër muy yàq événement quoi.
Jërëjëf.